Jaajëfal ko bu baax a baax moom soxna Naata Mbaye. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Daañ ko door ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje gi, mer ba futt la ñu def, ñàkk ànd itam ci lu ñeel nag loi projet wu yees wu ñeel code électoral bi ak itam yeneen i question yoo xamante ni ñeel na langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, ndax itam jàpp nañ ne lu ni mel du loo xamante ni nag baax na ci askan wi. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall, moom mi nga xam ne nag moom moo yor seen kàddu ginnaaw ndaje bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal jëmale ko ci way taskatu xibaar yi. Ñu teewlu.
Li ñu tënk fii tey mooy benn, dinañ yebal ay délégation ñu dem ci kilifa diine yi ak kilifa yu nekk ci réew yuy motal waxal yépp, wax ak ñoom, ndax ba muy ubbi dialogue bi ñoo ñëpp waxtaanoon ak ñooñu, bëgg leen yóbbaale pour dialogue bi antu, waaye lépp pour arriver ci résultat bi. Dinañ woo organisation société civile yi ak organisation force vive nation bi yëpp, muy syndicat yi, muy ñëpp ñoo xam ne Sénégal ñor la leen te gis nañu que démocratie bi ñu ngi koy faagaagal, ñuy ñëw te wuyu pour waajal benn jataay joo xam ne comme président nee na moom xamul dialogue, te logique boobu mu nekkoon, réduire l'opposition à sa plus simple expression, moom la nekk ba tey. Mayuñu benn donc benn choix lu muy jàmmaarloog moom. Donc bu boobaa ñun tamit dinañu waxtaan, dem gisee ak ñu ñu war a gisee, waxtaan ak ñu ñu war a gis waxtaan. Nañu sénégalais yi, nañu suñuy organisation yëpp, nañu force vive de la nation bi yëpp fekk si te déglu. Dinañ leen woo, wax leen lan la doxalin boobu, lan lay mujj jur.
Lu ñeel nag li nga xam ne moom moo di mbiru Khalifa Ababacar Sall ak itam Karim Meïssa Wade, mu mel ne nag maître Ousmane Seye ma ngay tontu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ci kujje gi. Moom li mu jàpp moom moo di li ko yoon waxee, képp koo xamante ni sa loxo laale na ci yenn mbir yi nag, say ndombal tànk wala bokk ci lépp ci loo xamante ni bëggoon nga ko jote ci réew bu Sénégal nag, jafe-jafe lay doon. Ñu teewlu ay kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko ca diwaan bu Sikicoor. Boubacar Diassi ak Lamine Mandion la ko dénk, ñu teewlu lañ fa jëlee.
Code électoral bi nga xam ne man mi nga xam ne dama bokk ci commission politique bi, bokk ci comité suivi, ñoo ko liggéey. Conclusion yi président jël ko def ko projet de loi, jébbal ko Assemblée nationale pour ñu voter ko. Mais booy xool, boo dégloo nag opposition bi, man dama xaw a waaru, parce que bu ma leen déglu ñuy wax ci affaire liggéey bi ñu liggéey ci 2 at, dafay mel ne ñun daal la ñu fa yóbbu woon mooy régler cas yi Khalifa Sall ak cas yi Karim Wade. Te ñun loolu yóbbuwuñu foon. Waxtaanee affaire nit yóbbuwuñu fa woon. Ay principe nu ñu mun a def ba nit ñi gën a ñu gën leen yombale du ñuy voté. Allah kulli àndin juge bi mënul appliquer leneen lu dul loolu. Ci li ma lay wax ni depuis ñoo ko wote ci biir code électoral, article L31 L32, loolu li mu wax dafa leer. Dafa ne Sénégal képp koo xam ne criminel nga, maanaam ku rey nit, mënatoo nekk candidat élection présidentielle wala élection pour nekk député wala pour nekk maire. Koo xam ne jaaykati drogue nga, bañ condamné la ci définitivement, mënoo nekkati candidat. Koo xam ne da nga violé, mënoo ci nekk, mënoo nekkati candidat. Koo xam ne dañ la tëj plus de 5 ans, mënatoo nekk candidat. Mais xanaa loolu réew mu nekk sañ na ko, sañ na ñi may jiite nii la ñu war a mel, buñ ma ree nee dootuñ ma jiite. Loolu de la opposition bi di wax. Opposition bi dafa mel dañ bëgg ñu bàyyi ñëpp, ku mu neex sàcc beeg kii def leeg ki def leeg, ku ci nekk daal bu neexee da nga ñëw nekk candidat ñu jiite. Dafa wóor président boo xam ne dafa rini di la jiite, président buy jaay drogue nekk sa président, kooku wóorul, day jaay dëkk bi.
Procureur de la République moom Serigne Bassirou Gueye daal dinay indi ay tontu, waaye tam weddi ay tuuma ci li nga xam ne nag tegoon nañu ko ci ak ndoddam mu ñeel wàllu woppam ak itam liñ ne njiit bu réew bu Sénégal dafa rek tekki ay ndombal tànkam. Kàddu yu ni mel itam mu ngi ko yëkkatee fa nga xam ne nag fa la fekk baax di nag diwaan bu Cilmaka Mbakol. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ci réseaux sociaux di wax ni procureur de la République dafa feebar feebar bu métti ba ñu yóbbu ko bitim réew.
Waaw, maa ngi sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni biñ ko waxee metti woon na ma, waaye li ma jot ci ay ñaan yu jóge ci nit ki jaroon na sax ñoom ñu wax ma loolu. Kon ñi ma ko waxoon, maa ngi leen di gërëm ci ñaan yi ma jot, te ñoom ñoo tax ma jot ko. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla nag. Fii di gis nga samay mbokk laa nekk di waxtaan ak ñoom, di reew ak ñoom, donc sant Yàlla. Waaw, maay procureur Dakar de ba fi mu ne nii. Waaw, jërëjëf.
Fa mu yëkkatee yooyu lee kàddu, xam ngeen ne ca Cilmaka Mbakol la, foofee nag la fekk baax moom procureur de la République. Ñi nga xam ne nag ay naataangoom lañ, ay jegeñaaleem, doon ko delloo njukkal ci jëf ju baax ji nga xam ne nag mu ngi koy wëy di ko def ci wowule gox. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Dëkk fii ci Thilmakha Mbakol, bokkoon doon jàng ak Serigne Bassirou Gueye mi nga xamante ne tey jii de moom mooy procureur de la République. Ay àndandoom ñu ci bëri nekk jamono yi ay professeur université, ay avocat, dikkoon fii ci Thilmakha doon ko delloo njukkal ci liggéey bi nga xamante ne def na ko ngir Thilmakha jëm kanam.
Mais lu bëree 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 def na ko ci dëkk bi. Tey bu Thilmakha amee stade municipal, Serigne Bassirou Gueye moo ko fi def. Poste de santé bu mën a am une ambulance médicalisée de dernière génération. Tey nii mu def xar kanamu école bi, ñun ñi ñëpp ñu nekk ñu jaar ci école bi, mu soppi ko, defar ko ba mu taaru ba mel nii, ba école bi ñu jàpp ne tey moo jàpp moo gën a rafet ci école yi nekk primaire yi nekk ci département de Tivaouane, c'est grâce à Serigne Bassirou Gueye. Thilmakha ba Ngaye, dëkk boo fi dugg, benn tawat la ñu am, benn jàmbat la ñu am, muy yoon wi. Tey ñun ñi nga xam ñoo dëkk Thilmakha mënuñu bàyyi Thilmakha. Bu ñuy ñëw Thilmakha, ñu ci bari dañuy jaari Ila Touba, dem ba Touba ñëw. Ku ne xam na ni loolu jaaduwul te gudd na. Te tey yoon wi bu ñu ko defaree dina dekkal dëkk bi, dina dekkal Kajoor.
Procureur de la République ne nag taxaw na temm nag ngir lii ñu génnee àgg ba ci kilifa yi ngir ñu mën a taxawu Thilmakha. Moom sax mi ngi sàkku nag ci élèves Thilmakha yi ñu góorgóorlu bañ a jàdd yoon.
Ngeen am fula, am fayda, parce que xale dafay am fula. Nii laa tolloon comme yéen. Ñu nekk fii, suñu jàngee ba pare, bu alarba ñu dem fori getax, ñëw di dugg ci nawetaan yi, mouvement bu jot ñu bokk ci comme ni ngeen ci bokkee. Maa ngi leen di conseiller, di conseiller seeni waajur, nañ leen jàppale ngeen jàng, ndax Thilmakha loolu rek moo ko ci mën a génne.
Xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké, nekk xaritu Serigne Bassirou Gueye, ne nag nee na waajuram la ñu ko duppee, moo tax mu yónnee fi délégation yuppil na ko sax ak grand boubou boo xamante ne moom la daan sol.
Keneen ku ñu delloo njukkal ginnaaw procureur de la République, bokk na ci keneen koo xamante ni nag xam-xamam doon na lu kenn dootul natable, bokk na ci rek ñu daal di koy dippee aw xàll, moom doyen Abdoulaye Diaw. Mu mari nag xarit jegeñaale ñoo bàyyeekoo fu nekk ci réew bu Sénégal ngir teewe mbir mu ni mel. Delloo njukkal wooyu nga xam ne nag ñu ngi ko doon delloo njukkal, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu tàggat yaram. Ñaareelu bés boobee nag, Habib Faye ak Yaya Diallo ñoo ñu fa teewaloon, ñu seetaan reportage.
Ku ne bëgg ko sargal moom Abdoulaye Diaw, doyen way taskatu xibaar yiy yëngu ci wàllum tàggat yaram. Abdoulaye dikk xol bu fees, waral na itam ngërëm askanam, waaye gërëm ñaka sargal, xol yi tooy. Histoire yi bëri na yamu cay nettali, ya ca gën a nekk ca xolam te fees ko bii ca la bokk.
On s'estimait mutuellement. Li muy def daf ma neex, li may def neex ko. C'est tellement vrai que bi ko Michel Platini dénkee l'hymne de la Coupe du monde en France en 98, mu ni ma: "Laay, dañ ma dénk hymne bi, je dois aller à Marseille pour le tirage au sort. Yow laa xalaat, ci football lañ jëm." Ma ni kii duma ci ànd ak kenn ku dul Lay Jaw. Fekk maa ngi war a ànd ak Lions yi à Nairobi. Ma reporté sama départ, après Nairobi laa leen fekk, ànd ak Youssou au tirage au sort en 97. Bi ma tàggoog rajo Sénégal, bi ma jógee rajo Sénégal, condition yi ma fa jógee ñëpp xam nañ ko. Affaire bi naqati ka dama jógee rajo Sénégal moment bu nit ñi di takk seen bagage pour dem à la Coupe du monde 2002. Youssou woolu ma, ma dem, mu ni ma: "Laay, man li ma dégg dafa naqati trop. Lu toll naka Sénégal ba nga dalee di ànd ak football bi ba léegi ñuy dem Coupe du monde, ma dégg ñu ni doo dem, te dégg naa lu tax doo dem. Léegi je t'invite, kaay ñu ànd."
Ku nekk bawoo fu nekk di ku ne ñëw ngir sargal Abdoulaye Diaw, ku ci nekk ak la nga dund ak moom, seede yi wuute.
Sangu seetu gris la woon. Waaw, mu ni dafay sàngoo, mu ni day mu dindi rideau bi ni daf koy sàngoo ba suba faf biddanti.
Intelligent, organisé, aguerri. Le président Abdou Diouf apprécie à leur juste valeur ses prises de position.
Xel mi mi ngi mag la, waaye xel mi may na ko boo toogeek moom, boo yàkkamtee bu ko seeti, parce que boo fa demee dina la wax histoire Guet Ndar ba ak.
Nous voudrons rendre hommage au président, au journaliste émérite Abdoulaye Diaw.
Que les boutons qui fleurissent tôt se fanent tôt.
Abdoulaye, ku nekk ñëw na sargal ko, ñii jox nañu ko raaya, ñii ay teraanga teg ko ci, waaye ñu ne sax mënu koo dabu ndax tamit jëmm jeeni mel te itam weesu na fii, yéene yi ëppoon na li. Moom Abdoulaye Diaw ne lii dootu ko fàtte ba ilaa abadan daayiman. Askan wi ne hommage ca nit ki ba muy dund la gën a amee solo.
Jërëjëf Habib Faye, ñu sant la gërëm la, waaye itam di ko delloo njukkal bu baax a baax moom doyen Abdoulaye Diaw, te rek di ko ñaanal lépp loo xamante ni nangoo na ko fa mu ràppal ko ak jàmm. Ñu wax ci leneen mbokk yi, xam ngeen ne tabaski ay ba sënkam moom moo ci des, mu mel ni nag xel mënees naa dal ndax itam xar dina am bu baax a baax. Du samay kàddu, ki ko yëkkati di jëwriñ ji nga xam ne nag moom lañ dénk wàllu càmm gi fii ci réew bu Sénégal, ginnaaw tournée wi nga xam ne mi ngi koy amal ci le jamono bi la yoon demoon na ca diwaan bu Sandiara. Ñu teewlu reportage bu Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Mooy 15 fan a des ngir tabaski, Sénégal am na lu ëpp 3000 xar néega ni daaw waxtu bi, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi yor wàllum élevage.
Ci bésub tey bi nga xam ne 11 fan moo des ci tabaski gi, li fi duggagum ci ak jur toll nañ ci 18 552 contre 14 956 daaw ci waxtu wi. Li muy tekki mooy li fi nekk ëpp na li fi nekkoon daaw ci presque 3600 xar. Loolu dal na xel.
Ci visitam boobu ci Sandiara, jaaykatu xar yi di xamle ni fi mu ne nii jafe-jafe bi ñuy jànkonteel mooy li ñu war a jox seeni xar yi ngir ñu mën a lekk.
Camion yaa ngi wàcc te ñax amut. Lu mu gën a gaaw, ministère bi nañ ñu jàppale am xar yi nga xam ay ripaas boo xam ne dina ko yónnee Sandiara, borom xar yi jóge ci àll ba man cee jënd, mën a yoree seen xar. Su ko deful rek, balaa wax 10 fan yi des, bu xar lekkul it day yàqu ci loxol borom.
Jamono ji nga xam ne tamit mbas mi dafa dellu siwaat, waa service d'hygiène daal di ñëw ci bërëb bi ngir jox leen li nga xam ne loolu la ñu mën a aaree seeni bopp.
Yëngute bu njëkk bi moom mooy maanaam ñam yi ñuy jaay, ñu fexe ba xool ndax maanaam àpp yi ñu leen mayoon nii jot na wala jotul. Loolu si benn fànn la. Ñaareel fànn bi, comme Covid baa ngi fi, ñu ne nañu gën a jàllale sensibilisation. Tax ñu gën a maanaam renforcer communication boobu si geste barrière yi. Donc si geste barrière yooyu dañuy moo tax ñu àndaale li ñuy wax ay kit d'hygiène.
Tukki nemmeeku jëwriñ bi yor wàllum sàmm gi ak chefu service d'hygiène doon li nga xam ni jaaykatu xar yi rafetlu nañ ko lool.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu wax itam ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne Teungueth FC nag moom mooy champion du Sénégal. Doomi Teungueth yooyu nag dëggal seen bopp ci jano yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def laata loolu. Waaye itam xam ngeen ne nag fa mu taxawee ma ngi fa taxawee ginnaaw itam aw tembo woo xamante ni Génération Foot daal dina koy samp. Daañu ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo ak suñu ay ndaw. Ñu wax ci leneen mbokk yi nag mu ñeel wàllu tàggat yaram ba tey, Euro 2021. Xam ngeen ne Italie moom moo jël raw gàddu gi. Match boobee nag mi ngi doon am sànq ginnaaw seen digganteek ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Angleterre nag ñu demoon ci li nga xam ne rek moom moo di tir au but. Mu mel ni nag Italie moom moo mujjee jël Euro 2021. Mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di bural wi la jotaayu xibaar. Dig daje ëllëg incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak suñu ay programme. Jàngeen jëf, ñu fanaan jàmm.